Seck Moussa 7% la xëyee, dem na ca 100% moom Observateur. Ci xët mu njëkk Observateur, Idrissa Seck, enquête le journal bi def ci moom, wax ñu kan mooy Idrissa Seck, ay jaar-jaaram, fa mu dooree Idrissa Seck ak ni nga xamante ne ji noonee la xamee moom. Waa ji judduwul ci teranga li mu am tey wàllu politique, bi ko Abdoulaye Wade di daan, bi ko Macky Sall di daan, en tout cas du dara loo xamante ne ji yéen kay bi di l'Observateur bàyyil na ko Idrissa Seck. Dem na ci jege ñaaleem, ay kàddu yu mu fi bàyyi woon ba sax li mu ne carrière am ci wàllu politique moom Idrissa Seck atum 2022 ca la yem. Loolu lépp journal bi xëy na ci dellu si waat di ñu ko benn bennal. Ñaar ñi nga xamante ne ji fan yi yëpp ñoom ñoo kon amee réew mi, mu di Diène Farba Sarr ak Khalifa Sall, ñoo nekk ci xët mu njëkk Populaire. Li ci journal bi gis moo di ñooy gën a xambutaal bi ñoom ñaar, ne lu aju ci Diène Farba Sarr, def na ab janook taskatu xabaar yi naka démb, wax ci mbirum Khalifa Sall ak ni mu ne noonu la bëgg a aménager place Indépendance ak li mu ne amu ci droit moom Diène Farba Sarr, li tax mu bëgg a def liggéey bi. Khalifa Sall woo aw ñooñam tey ji ci 15 heures. Yéen kaay bi di Populaire daal ci xëy dellu si gis ne taal bi kon fayegul léegi. Ousmane Tanor Dieng, Populaire nañu mi ngi ci bëgg a dox tànki jàmm. Li mu fas yéene, li mu bëgg mooy fexe ba Diène Farba Sarr ak Khalifa Sall juboo, te loolee sax bëgg na président Macky Sall daal ciy dugg. Bëggul daal gars yi kon nekk ci ab defante wala ñuy jàppante. Enquête ñëw ci moom le mbir, moom gis ne lu aju ci coow li dox ci diggante Diène Farba Sarr ak Khalifa Sall, maire bu Dakar, moom Khalifa Sall fi mu bokk di aw ñoñam di waa Parti socialiste, ñoo ngi fexe kon nu ñu ko jàppale. Ba tey lu aju ci li nga xamante ne ji gaa ñi wax nañu ko mooy daal bëgguñu ñu nekk ci ab jàppante wala ñu def naka sudul noonu. Ousmane Tanor Dieng, journal bi nañu noppi na kon ngir dugal ci loxoom bu baax a baax. Grand Place xëy dikk ak ñun ci Diène Farba Sarr ak bi muy janook taskatu xabaar yi, li mu gis ci projet bu Khalifa Sall c'est chimérique, maanaam mbir la moo xamante ne ji amul ak mujj. Leneen loolu it gis na ko daal, mu jàpp ne projet fictif la. Gën na koo leeral ba tey ci yéenekaay bekk ni nga xamante ne ji noonee la ko waxee. Ñu ñëw ci Le Quotidien mi ñëw ak ñun ci lu aju ci acte 3 décentralisation bi mu gis ne mooy li indi coow li, ndax dafa gis daal ne acte 3 décentralisation beeg li nga xamante ne ji wax na ko mooy place yu ci mel ne place Indépendance ak yu ni mel di ko aménager, compétence transférée la. Waaye nag ni article 28 bi waxee mooy am na fu muy mën a toll, mën nañ koo xañ ñi nga xamante ne ji ñoom ñooy autorité locale yi. Loolee Quotidien moom moo ko gis ba xëy ñu ko wax. Ñu dem ci beneen yéenekaay mu di Sud Quotidien, moom mbiri Karim Wade la xëyee. Karim doon candidat ci présidentielle yi 2017 yi, dana ko jafe lool ndax double nationalité la amee, am na nationalité bu Sénégal, am na it bu France. Yéenekaay bi nañu ak li nga xamante ne ji ay avocat am def nañu ko, mu di porter plainte état bu Sénégal ci réewum France ngir bëgg ñu lijjanti mbiri Karim Wade. Loolee avocat yi dafa mel ne kon génnee nañu ko ci yëf yi te xamuñu ko. Te sax li ñu waxoon mooy képp koo xamante ne ji kon da ngaa amee double nationalité, doonoo sénégalais bu dara raxul, munoo doon candidat ngir ne da ngay jiite réewum Sénégal. Loolee nag dugal na Karim Wade, te Abdoulaye Wade moo ko defoon ci constitution bi atum 2001. Sud Quotidien xëy ci dellu siwaat. Libération ñëw ak ñun ci turu ñi nga xamante ne ji wala boog liste ñi nga xamante ne ji dañ ne ay terroriste lañu ba tax ñu jàpp leen. Yéenekaay bi dellu si ci nañu yëf yi ma ngay gën di yokk rek, ne am na keneen ku ci yokk, Assane Camara la ak Atoumane Sow. Ñoom kon jàpp nañu leen, ñi ngi ci mandat dépôt. Ñu dem ci enquête, jeexalee fa ak lu aju ci Yaya Jammeh, njiitu réew bu Gambie, ak li nga xamante ne ji def na ko. Journal bi nañu syndicat ba nekk ci réew ma te ëmb ñii di transporteurs yi, syndicat boobee le président bu Gambie di Yaya Jammeh tas. Lan moo tax mu tas ko? Journal bi nañu ñoom syndicalistes yi dañoo doon sàkku ngir ñu wàññi leen njëgu carburant bi. Bi Yaya Jammeh yëgee revendication yi, ca la tase boobu le syndicat, Pape.
Yow.